Ko tuddeel guddi Seydina Seydi El Hadji Malick Sy, moom lañ ko tuddee. Donc loolu moo lay war ne tey gàmmu lay doon, te gàmmu gi déjà ni ñu ko commencé neex na. Yàlla na sunu borom wéral baat yi bu baax a baax. Ni ngeen ko dooree neex na, te it am na solo. Sunu xel mi ngi dem ci sunu papa Abdoulaye Mbaye Peex.
Waaw.
Ak sunu papa Abdoulaye Lam. Dañu demoon fa nga xamante ne moom mooy Leylatu Xadr ca Touba. Loolu moom moo tax, waaye bëggoon nañu teew ci plateau bu mel nii, ndax bokk nañ ci ñi nga xamante ne lu jëm ci guddi yi dañu koy bëgg di fekkee, rawatina bu ñu duggee fi nga xamante ne moom mooy Tiwaawan. Dañuy dem nag, balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, dañuy dem koo xamante ne fii ci Ndakaaru mënuñu tudd li nga xamante ne moom mooy tarixa Tijaan te tudduñu ko, ndax ni nga xam ne dayoo gi am na ko fii ci Ndakaaru. Sunu papa la, daanaka mi ngi ci wàccaay li pour waxtaan ak ñun, El Hadji Mansour Mbaye. Sunu papa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar bu baax a baax, di la dalal ci grand plateau bi nga xamante ne tey dañu ko jagleel Seydi Hadji Malick Sy. Nuyu nañu la bu baax a baax, Mbaye.
Man tam maa ngi laa nuyu bu baax ak di la ziar. Ne nuyu Sidi Aboubacar ibnu Alaaji Mansour, xalif généralu Tijaan yi, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala may ko wér ak gudd fan. Naal bi xam ne naal na ko pour maamam Cheikh Sidi Alhaaji Malick, fekk baayam ya naaloon ko ca Sidi Aboubacar, turandoom Alaaji Mansour, Alaaji Abdou, Alhaaji Habib ak magam yu baax yi, Seydi Jamil, Seydi Mouhamadou Mansour, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy El Maktoum ak Sidi Abdou Aziz Al Amin. Naal yooyu yëpp yal na ko wàcce. Di ko ñaanal gudd fan lool ak wér, di ko ñaanal rakkam, xaritam, soppeem Cheikh Sidi Alhaaji Malick ibnu Alhaaji Abdoul Aziz, di ko ñaanal moom itam gudd fan ak wér, ak di ñaanal sunu rakk ja dem, sunu sëriñ ba di Cheikh Sidi Alhaaji Malick di ibnu Sidi Aboubacar, nu miinoon ko ci Papa Malick, yan na ko Yàlla yéege ca barzaq maamam Cheikh Sidi Ahmed Tijani. Di nuyu kilifa diine yëpp ci Sénégal. Tey jii nag yaakaar naa ne plateau bi damay sànni rek ay kàddu comme ni ma ko sama jarbaat ñaane woon di Abdoulaye Mbaye Peex ak ki xam ni mooy Bugaan ak Sénégalais yëpp, ni naa ubbil sama doom yu baax yooyu. Ah, léegi nag gis ngeen Alioune Diagne ma nga jóge ca Tiwaawan ak kan ak ki xam ni baayam su masaan way Sidi Aboubacar radiallahu taala anhu yëngal boppam ba bene kaare ba, di Alxaaji Mbay Donde, magam ju baax ya duut kenn yebal ko pour mu ñëw moom itam wéttali Alioune Diagne ci waxtaan wi nuy waxtaane ki xam ni mooy sunu maam Cheikh Sidi Alxaaji Malick radiallahu taala anhu. Ak Alioune Diagne bi xam ni moom itam ma nga jógee ca daara Sidi Aboubacar mu kan mu Alhaaji Abdoul Aziz, am ndigal ci Seydi Mouhamadou, am ndigal ci xalifa bu tedd ba, mu jaar ca rakkam ja nu tudde ko Njool Fuuta pour mu ñëw moom itam waxtaane tey tuuti ci sunu maam Cheikh Sidi Alhaaji Malick. Xam naa dama leen di ubbi rek sunu maam Cheikh Sidi Alhaaji Malick. Kenn mënul waxam ay waxam ba jeex, ndax Cheikh Sidi Alhaaji Malick kenn la woon ci diine ji, Cheikh Sidi Alhaaji Malick kenn la woon ci lislaam bi, Cheikh Sidi Alhaaji Malick kenn la woon ci tariqa bi. Cheikh Sidi Alhaaji Malick radiallahu taala anhu moom ci boppam wax na sama baay ki xam ne moo ko daan jottali ca booba rajo amul, télévision amul, dara amul, mu koy jottali ni ko Amadou ne mu ni ko si mu ni ko bu ëllëgee incha Allah bu fu Sidi Aboubacar Sadiq taxaw, Sidna Umar, Sidna Ousmane, Sidna Alioune, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane taxaw fa ak Cheikh Umarul Fuutiyu, wallahi su ma leen jubee dul wax lu dul Malick faa wadd yegsil. Cheikh Sidi Alhaaji Malick radiallahu taala anhu, jàkk boo gis ci réew mi ak jumaa joo gis ci réew mi, Cheikh Sidi Alhaaji Malick dugal na ca loxoom, ay doomam dugal na ca loxoom. Cheikh Sidi Alhaaji Malick ba mu demee ca Màkka, lu mu ñaanoon mooy dama nekk ci réew mu xam ne dafa lëndëm lool, ay jàkk amuñu fa, ay jumaa amuñu fa, ma bëggoon ñaan ki xam ni moom rek moo mën a maye, sunu borom tabaraka wa taala, mu may ma réew mooma soo fa delloo jàkk ya bari lool, jumaa ya bari lool, ak fu may tuure sama ñaq pour ëllëg ak si biir ma mën a lay ca Yàlla la ma daan def. Loolu yëpp Cheikh Sidi Alhaaji Malick ba ma ko waxee, Yàlla may na ko ko. Cheikh Sidi Alhaaji Malick radiallahu taala anhu, jàkk boo gis ak jumaa boo gis ci Sénégal ñu ci bari, Sidi Boubacar moo bind lettre, wala Alaaji Mansour sama turandoo Cheikhul Xawmi, wala Alaaji Abdou, wala Alaaji Habib, wala seeni doom nu tabax jàkk ya. Luy jib nasri aq bil aq. Cheikh Sidi Alhaaji Malick radiallahu taala anhu tànkam tegu ko woon fenn Fudul fokk Rasulullahi tegoon ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak Cheikh Omar Foutiyou ak Alfahima yoroon nijaayam. Cheikh Sidi Alhaji Malick radiyallahu taala anhu, la mu daan wax rek moom la daan wax la, Yàlla ne, Rasulullahi ne rek yem ca. Bu tariixa bi ñëwee nag mu ni ah, Cheikh Omar Foutiyou ne, Alfahima yoro sama nijaay ne, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ne, yem fa. Cheikh Sidi Alhaji Malick radiyallahu taala anhu dem na ngaay bëgg wàcc ci saxaar gi, mënul wàcc. Taalibe yëpp bëgg dugg ci saxaar gi pour mu wàcc, waaye mënul wàcc. Lu waral loolu mooy nasri àqaba ñëpp di nekk ci salaatul fatiha. Mu ni sama baay Amadou, lii lan la? Mu ni ko ñii duñu xel rek ci yow si Malick bëgg la. Mu ni ko Amadou, nan bëgg Yàlla. Amadou, nan bëgg Rasulullahi. Amadou, nan nekk ci li Yàlla bëgg ak li Rasulullahi bëgg. Cheikh Sidi Alhaji Malick fii tey ministre de l'intérieur nekk, ku fa jëkk toxu ku ñu wax Abdoulaye Fofana moo fa jëkk toxu ministre de l'intérieur. Foofu moo doon kër Cheikh Sidi Alhaji Malick. Lu mu daan def jàkk ji rek, zawiya bi rek. Xoola rek fi gouverneur général nekk ak fi mu samp zawiya bi. Am na benn bés Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu, taw bi di taw lool, di dunu lool, ba ñëpp waaru lool. Mu bëgg dem jàkk ja, mag ñi ni ko ah, taw bi dafa metti lool Cheikh Sidi Alhaji Malick, dunu bi metti lool. Mu am ay tànk yu mu dégg, mu leen tànk yooyu tànku lan la? Ñu ne ko ay militaire yuy wam maaj lanu, ñoom jiite seen benn colonel moo leen jiite. Mu ne ñooñu Yàlla àddina rek la ñu bëgg. Man Malick, man mi xam ni dama bëgg ëllëg fu sang ba taxaw ma taxaw fa. Jàkka ji, taw bi ak dënu yi teema ma dem ci zawiya bi. Déedéet, préparé leen. Muqaddim bi préparé, ñoom ñëpp ànd na doog moom, mu firi parasol ya. Cheikh Sidi Alhaji Malick jëm ci zawiya bi di zawiya Cheikh Sidi Alhaji Malick. Cheikh Sidi Alhaji Malick, gis ngeen ni mu def, dem ba Ndar, nga xam ni ca dëgg-dëgg fa la ko muqaddim yu bari fekk, ñoom Alhaji Rawaan, ñoom Alhaji Ibrahima Gaye, ñoom Alhaji Hamid, ñu bari fekk ko fa. Lu mu def? Samp fa zawiya fa gouverneur du Sénégal nekkoon. Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu ñëw Ndakaaru, fekk fi magu Ndakaaru yi, ñoom Alhaji Pedre Diop ak mag ñi xam ni ñoo fi nekkoon ñoom ñëpp. Lu mu def? Ni nan samp zawiya bu xam ni amuñu ci kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla ak di nettali wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dama doon ubbi rek xale yi, waaye sunu maam jooju di Cheikh Sidi Alhaji Malick, kenn ma mënul wax ay waxam. Xaleel mënu ko wax, mag rek koy wax. Xaleel dina am rek lu mu ci taataan nettali ko, waaye moom lépp lu xam ne Yàlla bëggoon na ko, lépp lu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëggoon, lépp lu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bëggoon, Cheikh Sidi Alhaji Malick loolu la fi def ba dem, bàyyi fi doomam ju baax ja 1922 ba 57, Sidi Boubacar radiyallahu taala anhu. Moom itam lu mu def ñëpp xam ko: yokk jàkk, yokk jumaa yi, indi daayiratul kiram ak rakkam ja kan tuddee woon inspecteur tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tijani, xam ni ba France jàqee ci gouverneur du Sénégal, gouverneur général, ministre de la France d'outre-mer yónnee ko telex ni ko duñu bëgg nu tànn kenn ci biir Sénégal, ndax allemand yi jekku nu lool ca nee nunu léegi ñaan rek moo mën fexe ba France mucc. Ku nu tànn? Cheikhul Xawmi Alaaji Mansour. Wax Sidi Boubacar, mu ne sama rakk ji bu demee, wallahi dem naa, bu demee Cheikh Sidi El Hadji Malick dem na, bu demee wallahi la mu fay wuy, la mu fay wuti, wallahi rasulullahi dana ko dégg ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Dégg ngeen xaside bi mu def ci rasulullahi ba mu toogee ci rasulullahi. Kooku mooy Alaaji Mansour Cheikhul Xawmi, mooy baayu Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour xalifa général Tijani. Dégg ngeen it ba Sénégal lépp lu fi xew, bu ne na seeti archive yi rek, demuñu archive national, lu luy seeti waxu Alxaaji Abdoul Aziz xalifa général Tijani, doomam ja, xaritam ba, soppeem ba, ñëpp xam ko, di Sidi Aboubacar daan wax ni Alxaaji Abdoul Aziz dafa nuru lool sama baay ci lépp, daf ko nuru ci daraja, nuru na ko ci xam-xam, nuru ko ci lépp, wóolu lool rakkam ji Alaaji Mansour ak Alaaji Habib, doomam yu baaxam yooyu xam ne Sénégal yëpp xam nañu leen ak Afrique. Lu mu def Cheikh Seydi El Hadji Malick, décentralisation bii gouvernement di def, Cheikh Seydi El Hadji Malick moo ko jëkk def, samp ay imam ca Côte d'Ivoire, samp ay imam ca Congo, samp ay imam ca Brazza, ñëpp lu mu fa def nasri àq bil àq rek di jib. Kooku mooy moom la Alioune Diagne ak sama doom ji di doomu Mbay Donde di waxtaane tey. Yaakaar naa ne daal ci dëgg-dëgg fii rek laa yem, waaye góor googu wallahi fii Ci Dakar may nunu fi soxna takk fi. Mu jekki-jekki ni Amadou Ba, sama papa ni ko si. Mu ne ko waaw, guro gi nuy séddale fu nu ko teg? Sama papa ni ko ah si, yow de kenn du la gàggati, waaye bu nu tekkee ba pare ba xutba, xanaa bu nu nee nan jàng Fatiha ak fala xeeg naa seeg salaatul Fatiha pour sëy bi Yàlla def ci barke, xanaa foofu rek lu gaa yi takk. Mu reereem ju gàtt jooju ni ko Amadou, xanaa nu jàpp ci lool rek. Cheikh Seydi El Hadji Malick, sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, yal na ko Yàlla fayal ak mbokkam yu baax yi. Di ziar nag Sénégal yëpp ak di leen ndokkeel ci guddi Laylatul Qadr yi, di ci ndokkeel sama sëriñ, sama doom turandoo, sama xarit, sama soppe Sidi Aboubacar ak rakam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Dégg naa biig ñool Fuuta, wallahi mu wéeru fa baayam daan wéeru ca rawdu ba xam ne sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick fa la daan nekk, ànd ak rak, ànd ak doomam ya, xaritam ya, ñoom Abdoul Aziz ñi xam ne ñooy surtout mu saale, wallahi ñuy tëgg sang bu tedd ba Rasulullahi. Foofa Sidi Boubacar foofu la daan wéeru, Alhaji Abdoul Aziz ak Alhaji Mansour ak Alhaji Habib foofu loon daan wéeru. Sidi Boubacar jox rakkam ji Sidi Boubacar ñëw Fuuta, muy wax kuy sunu Borom tabaraka wa taala, di wax kuy Rasulullahi, di wax kuy Cheikh Sidi Ahmed Tijani, di wax kuy Cheikh Omar Fuutiyu. Ma demit ci zawiya ba xam ne sunu baay xalifa bu tedd ba Sidi Boubacar fa la nekk, moom itam nu dégg Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ibnu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, yal na ko Yàlla fayal doomam ju baax ji Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, moom itam waxtaan fa waxtaan wu rëy. Waxtaan ba lan la? Xanaa di roy seen baay yi rek. Lu luy wax Yàlla ne, Rasulullahi ne, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ne, Cheikh Omar Foutiyou ne, Cheikh sunu maam Cheikh Sidi El Hadji Malick ne, sunu baay ne rek Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Seydi Mouhamadou Mansour. Ba noppi organisation ba mu jox ko rakkam ji, xaritam bi, soppeem bi, Seydi Mouhamadou Moustapha ibnu Seydi Abdoul Aziz, mu ànd ak njaboot gi yëpp, ñu àndandoo ñoom ñëpp di def la xam ni Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ja moom la daan def ak Seydi Abdoul Aziz ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bàyyi nag. Yaakaar naa ni ca kanam tuuti su Alioune Diagne jëlee, sama doom yi jël, daanu xam kuy sunu maam Cheikh Sidi El Hadji Malick. Waaye di ñaan Yàlla ba mu nekk sunu mujj koor, moo nekk sunu mujj koor. Yàlla mi xam ne dara tawu ko, yal na nu Yàlla may gudd fan, Yàlla may nu wér. Di ziar kilifa diine yëpp, di ziar it sëñ Muntaxa ma xam ne tey moo doonu sëñ Basir, ma xam ne moo doonu Xaadimu Rasuul, moom itam naalam ya mu am, yal na ko Yàlla, Yàlla mi xam dara tawu ko, yal na ko Yàlla may kàttan, may doole ba naalam yooyu yëpp yegg. Di ñaanal Sidi Aboubacar, sunu jumaa ji, yal na nu ànd ak moom ba dem inauguré ju ko ci darajay kan, darajay sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara. Di nuyu bu baax nag Bugaan ak di ko gërëm ak di gërëm soxnaam, ndax lii ñoom noo fexe ba mu am, waaye lépp ki ko coiffé mooy sama jarbaat ba, sama soppa ba, sama xarit bi, ki xam ni maay nijaayam, mu sës ci man rek ci duma rek, di Abdoulaye Mbaye Peex. Maa ngi nuyu technicien yi fi nekk yëpp, maa ngi nuyu sama doom Mor Mbaye moomu xam ni waa kër Seydi Jamil, lépp lu Seydi Mansour mu Seydi Moustapha di wax ci moom, moom mu toog ci la ko koy wax, mu koy nettali ak Ahmada. Kon njaboot gi rek fi toog, ak di nuyu sama doom yu jigéen yooyu, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal yàmm bu mu nekk seen mujju koor. Di nuyu Sénégal yëpp ak xarit yëpp. Léegi nag du ma def lu dul toog di déglu rek Alioune Diagne nag mu wax nu nag kuy sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, ak li mu wax ci Rasulullahi, ak li mu wax Cheikh Ahmed Tijani, ak li mu wax ci Cheikh Oumar Foutiyou, ak li mu bëgg ci diine ji ak ci l'islam bi la mu waxoon, yooyu yëpp incha Allah Alioune Diagne dañ leen ko dégtal. Fii laa leen di nuyoo, di ziar ñëpp, di ñaanal réew mi jàmm. Yal na fi Yàlla def jàmm, ndax réew bu amul jàmm ci dëgg-dëgg, dégg ngeen Cheikh Abdoul Ahad sang ba ne jàmm moo gën fii, moo gën fële. Kon yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla tàppe xol yëpp. Di nuyu it borom réew mi, di ko ñaanal moom itam, yal na ko Yàlla may jàmm, ak di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér. Naal yi mu naal it sunu Boroom tabaraka wa taala yal na ko may kattan ak doole ba mu naalam yi mu naal yëpp mu wàcceel ko boppam. Képp ku kilifa diine ci lislaam bi, maa ngi laa nuyu, di jaale ka xam ne it moom itam maamam def na xasida bu rëy ci sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, di Cheikh Saadul Abi, di xalifa ba xam ne moom itam barki démb sunu Boroom tabaraka wa taala moom ko ca Nimzaat, ca dëkk bu mag boobu. Maa ngi nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, ak di nuyu sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp.
Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala bi xam ne dara tëwu ko, yal na fi Yàlla def jàmm ci daraje sang bu tedd ba Rasulullahi Sidi Boubacar Ibnu Alaaji Mansour, sa doomu baay, sa xarit, sa soppe Alaaji Mansour Mbaye mu ngi lay ñaanal ak njabootu Cheikh Sidi Alhaaji Malick yëpp ak këru diine yëpp ak xalifa yëpp. Yal na sunu borom tabaraka wa taala li ak sunu baay Alhaaji Abdoul Aziz daan wax, yal na Yàlla tàppe xol yëpp. Di nuyu bu baax nag Sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp. Jërëjëf Abdoulaye Mbaye Peex, jërëjëf Bougane sama doom, sama xarit bi xam ne bëggul nu fàtte ma, ndax moo fab studio nun ko koo koy tuddee, mu ni tuddee ma ko kenn wax ku du Alaaji Mansour Mbaye, ndax mbokk ko no am ca Ndar. Moom itam jabaram di sëttu Anta Ndiaye Diop, Anta Ndiaye Diop teeñu na seen maam Amadou Baye Maodo. Kon ca dëgg-dëgg télévision bi it dama fi am cër. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jaajëfal nañu la bu baax a baax, sunu papa El Hadji.